Aay bi mi ngi ci sóoratu Al Hijri. Yàlla foofu Iblis la doon xaata banteg di wax ak moom. Kerek bi nga xamee ne digal na ko mu sujootal sunu maam Aadama alayhi salaam, digal ko malayka yépp, ñépp sujoot ba mu dal ba mu des Iblis. Ak rëy dab ko, nangutu sujootal Aadama. Bañ ko laajee lu tax nangoo koo sujootal, Yàlla di ko laaj: waaw, lan moo tax yow ñëpp sujootal ko te yow nangoo ko sujootal? Mu ne: man maa ko gën, ndax yaa ngi ma bind ma bàyyi ko ci leer. Aadama nga bind ko mu bàyyi ko ci ak lëndëm, kon maa ko gën. Kon loolu la ñuy wax ak rëy. Kon Yàlla, man mii di Iblis di wax ak yow, dangaa waroon a wax ne ak yow, dangaa waroon a wax ne: Aadama, yow mii lëndëm ma bind ci ban, kaay sujootal Iblis mii di leer. Waaw, kaay sujootal Iblis mii di leer. Waaye leer nag dem di sujootal lëndëm, déedéet, loolu moom man Iblis du ma ko def. Suñu borom nee na: kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Iblis ca jinne ye la bokkoon, waaye dafa amoon pied bu sëri ca Yàlla, demoon na bay ànd ak malaayika yi. Kon Iblis, defe naa ne ku am xam-xam, Iblis ko ëpp, moo la ko ëpp, ëpp la lépp, waaye terewul yàqu la ne. Lan moo ko dal? Ak rëy. Loolu kon Sëñ Tuubaa ba gisee mu fondement yoonu murit, nga xam ne mantu ñàkk sujjóot, mantu ñàkk ak taalibe, loolu mooy waral toroxlu ga nga xam ne malaayika yi doon nañ ko toroxlu di sujjóotal sunu maam Aadama alayhi salaam, ngir nuyu ko, ngir màggal ko, ngir màggal ko. Kon sujjóot bii ñu def itam toroxlu la ngir wàccee sa bopp, ndax man tawaadu lillahi rafa'u laahu ilayhi. Képp kuy toroxlu Yàlla di woyof woyoflu, suñu borom moo lay yëkkatil boppam. Kon Iblis lu tax nangu toon sujjóot mooy ak rëy moo ko daboon. Kon sujjóot ku rëy du ko def. Waaw, koo gis muy sujjóot rek, ak rëy génn na ci moom, dàqu na ci moom,